Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Gis ngeen li fi xewoon bis bee ca ginnaaw, muy manifestation ba amoon Kër Massar. Am na wax ju fa Ousmane Sonko waxoon. Mbokk yi, wax na sax ba ne pare ngeen pour xeex. Tey bokk na ci li gën a yokk tax tey ñu fekk ci sëriñ bi war koo laaj ban xalaat la am ci loolu. Ousmane nee na demul procès, ña fa jël kàddu tamit nee nañ demuñu procès. Mais est-ce que bu fekkee demuñ procès, réew mi mënta tàkk ci bu procureur ne wala juge bi ne nañ ko andil ki nga xamante ne moom mooy Ousmane? Loolu lépp dinaa ko ci laaj, ñu dugg ci andi ci ay leeral. Danañ waxtaanee ñaan Yàlla, danañ waxtaanee xam-xam. Mais lan moo dugg Sénégal actuellement ba tax dëkk bi daanaka kenn ku nekk mënatoo téye sa làmmiñ, lu neex waay def? Danañ ko laaj sëriñ bi, ndax mbokk yi, kii borom xam-xam la te ku ragal Yàlla la. Sëriñ Mor Siñaan, borom kër Laayeen Ramata, dañ lay bàyyi nga nuyoo ak askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi.
Billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Waa Sénégal, ñu ngi leen di nuyu. Mboolem koo xam ne yaa ngi suivre émission bi, maa ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ dégg lii nga xam ne yaa ngi ma koy laaj nag, jëm ci mbirum coow lii nga xam ne am na fi ak coow lii nga xam ne ñu ngi koy dëdmal te mu taxaw suñ kanam. Li may ciy wax lenn rek la, mooy bëy woy na mbuus ba pare. Lii maam am na te man mënuma ci dara. Yàgg naa génn ci ay émission di araftu Sénégal yi. Nu ne waxee naa ko nag, jëm ci loo xam ne njëriñ la, loo xam ne dafay jublu ci askan bi. Waaye li nga xam ne mu ngi xew ba noppi, am leneen loo xam ne dafa war a xew jëm ci population bi ak ñi nga xam ne ñoo ànd gouvernement bi. Nañu rafetal diggante yi, kilifa yi war a wax ñi wax ñi rafetal ko. Ñu dugg ci waxtaan wi, leeral ñi nga xamante ni tamit dañoo war a moytandiku ko def très attention. Ndax lii am am na ba noppi.
Sànq am na lu ma wax, dama ñëw laata ñu daal caméra bi, man la liy raam ca nag ñag ba la jëm. Nga ne ma liy raam yegg na ca ñag ba. Léegi yegg googee mu yegg ca ñag ba, dinaa la laaj kan moo doon raam ak kan moo yegg ca ñag ba. Mais bala ñoo dugg foofu, sëñ bi, sa maam sëñ Omar Siñaan dafa am lu Yàlla defoon ci moom. Sët yi ba ñu dajaloowee, kenn ku nekk am na xam-xam bu Yàlla def ci moom. Mais sët yi nangul nañ la ba chaque année ziar boobee di am le 25 février, dañuy gis ñu bëree bëree bëri bëri dañ naan góor gi secret yi nekkoon ci moom mi ngi ci sëñ Omar. Secret yi bokk na ci sëñ Omar ko mënoon a seet la.
Macha Allah, fa tabarakallah. Mbirum seet sax du ma ci wax tey lu bari di jël temps bi. Ndax xam nga fu ñu fekk am na lu ñuy xaar. Li ma ci wax mooy képp koo xam ne defal naa la ko benn yoon ci sa dund, dootoo ko defloo keneen ku dul man. Ndax lépp loo xam ne nekk na ci yow di la gàllankoor, dinaa la ko wax ba mu leer na leer Yàlla ne lii ma la wax dëgg la ci yow. Wax la lépp loo xam ne moo koy saafara, wax la lépp loo xam ne it moo lay jëriñ ca biir ak sa biti. Képp koo xam ne woo nga ma, jox ma sa tur ak sa tur waajuru jigéen, dinaa la wax mbooleem loo xam ne dafa nekk ci yow. Mbirum seet bëggatuma ci jël temps bu bëree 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 bëri, ndax li ma ci wax rek, képp koo xam ne defal naa la ko benn yoon ci sa dund, dootoo ko defloo kenn ku dul man. Dinaa la génneel biddiw bi, génneel la tabbixa bi, génn la rawxaan yi, génneel la sarax yi, wax la li nga xam ne tamit mooy sa kaaraange ak biddiw bi, yan xaqi da lay laaj ci wàllu sarax ak ya ci aju. Kon mbirum sarax, mbirum seet moom dañ ciy tënk rek. Alaaji dégg, lu ma man la te ñi may jëflanteel xam nañ ne mën naa ko. Xelmul ramlu jàng naa ko, maîtriser naa ko, jàng ko ci yoonu saahir bi, jàng ko ci yoonu baatin bi. Xelmul xuruuf, xelmul nujum, xelmul xawaatim, lépp loo xam ne dafay wàcc ci kaw suuf ci wàllu xam-xam, jàng nañ ko, xam nañ ko te maîtriser nañ ko. Kon loolu nekkatut loo xam ne dañ ciy taxaw di ci jël temps bu bari ci wàllu seet ko. Waaye li ma ci wér te wóor rek mooy képp koo xam ne woo nga ma, di nga xam ne Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala la mu daan maye ba démb ak barki démb ba léegi jógu fi, jëm nag ci wàllu seet, sëriñ dégg.
Dafa am wax jooma waxoon, wax ji des ci sama bopp bi. Da nga ne ma nopp li muy yomb yomb, am na ci yoon woo xamante ni sëriñ mën na ko faa jaar juum def ko muy dëddale. Ba tey loolu tamit bëgg naa nga tojal ma yax boobu, parce que da ngay dégg sëriñ boo dégg micro mu ne damaa mën a nopp. Nga ne ma am na ci yoon woo xamante ni sëriñ bu fa jaaree, bu fekkee ne amul ak teey ci li muy liggéey, am na foo xamante ni bu fa tëjee xaatim ba, au lieu de nopp dëddale lay doon, maanaam au lieu ñu soppante wala bëggante, dañuy bañante. Te man gis naa koo xamante ni noobloo na ab sëriñ, mi ngi fii soriwul, waaye daa mujj sax jëkkër ji mujj ko bañ.
Waaw, gis nga mbirum nopp dafa sensible, rawatina jëm ci li nga xam ne mooy mbirum xawaatim. Jafe-jafe yi ci am yëpp foofu lay tàmbalee, ndax xawaatim dañ koy tëgg, bunt yi war a njëkk dugg ak ya cay topp. Nit ñi nag, képp koo xam ne yaa ngi tëgg xawaatim di ko def kamaatara, yaa ngi ci erreur. Ndax dafa am benn mag mu baax moo xam ne ku ñëpp ràññeeloon ci réew mi, rawatina ci mbirum lasraar, daan wax ne xawaatim bu baax de, bu ci kenn dugal sama tur, rawatina ak bu bon bi. Kon li muy yàq ci nit, dañuy wax ne benn xawaatim bu yàqu bu bon, li muy yàq ci nit, 100 xaatim yu baax sa mënu koo defar. Léegi nag li nga xam ne mooy sabab nit ki nga koy noob, War di sàkku xolam, di tasxiir xolam, mu jékki-jékki wan la ginnaaw. Li ci ëpp lenn la mooy fi ñu war a def taalib, am na ñoo xam ne foofu la ñuy def matloob. Léegi nag loolu jafe-jafe la. Dangay gis nit koo xam ne da nga ko doon nopp ngir mu bëgg la, waaye dañuy gis ne yow mbëggeel googu sax dafay retourner, yow yaay wër bëgg di toppaat ci ginnaawam. Loolu nag dara waralu ko loolu taalib ak matloob. Li nga xam ne daf koy waral den ay jafe-jafe mooy xawaatim bi nga xam ne dafay damm. Nit ki nag bu fekkee xam nga biddiw bi mu bokk, xam tabbiam, xam rawxaaniyam, boo tëggee xawaatim benn musalas bi ni muy taxawee, di nga xam moom fan ngay njëkk a dugal ak fan ngay mujjee dugal. Waaye képp koo xam ne dugal nañ la ci xawaatim bi nga xam ne mooy xawaatim lixlaas bi, bismillahi rahmaani xul wallahu ahad allahu samad, saat gi nga yaatal ko, dugalee ko 110, 111, 112, 113, 114, mooy nekk li nga xam ne mooy xutb bi. Waaye xutb bi foo jaamixu nga fay dugal, maanaam jaamixu mooy mbooloo. Boo fa dugaloon junniy nit ñoo xam ne da nga leen di nopp. Nopp du jigéen ak góor kese. Doomu aadama da ngay liggéey ci entreprise, bëgg nopp sa patron, nopp ko, wala boo nga bëgg nopp say emploi, nga nopp leen, ñi am ci yow cofeel. Te nit koo nekk ay ànd bu mën a doon ci ay xarit sax, yaakaar naa bu ñu soppante lañ bëgg taxawal dañ ko mën a taxawal. Waaye dañuy wax ne xawaatimu lixlaas boobu amul kenn koo ciy dugal mu mën caa génn. Amul benn doomu aadama boo xam ne mën ko caa dugal jublu caa nopp te doo ko jàpp. Te dañuy wax ne diiram ci li nga xam ne mooy ci wàllu xawaatim bi bu yàggee ba yàgg 7 fan lay doon. Waaye nag xam gi moo jafe, waaye nit képp koo xam ne maîtrise na ko dëgg-dëgg maîtrise, képp koo xam ne jóg nga pour nopp ko, loolu kenn mënu ci dara. Du dara nag nit mën ko amee kaaraange, ndax saar bi dafa diis, ndax xul wala ahad lay wax. Saar la boo xam ne nit mënu coo dugal nit ba bëgg caa génnaat te kaaraange doo nga sawa ko doo ala kulli haal sëriñ dégg.
Lu wér la te lu am solo la. Mbokk yi, jëmm ji moo dëkk Kër Laayeen Ramata ca xolu Saalum. Waaye Saalum Saalum yi dañu leen bàkk naan dañoo xam garab, parce que mbokk yi, Saalum xeeti garab ya fa sax bëri na. Garabu waso soor boo ko bëggee gis pire ma nga ca Saalum. Sëñ bi, waso soor am na càngat gu ma gis nga koy boole ak moom. Tey mën nga ñoo leeral càngat googu lan lay def?
Waaw, waswasuur dafay nekk 818 jàpp aaya bi nga xam ne mooy wa yansurkallaahu nasran asiisa. Yoon bi nga xam ne dañ ko ciy liggéey mu jëm ci wàllu ubbeeku doomu aadama bi, sooy dem di wuti ji waswasuur bi, da ngay génn suba teel balaa jant bi fenk, nga yóbbuwaale meew. Meew mi nag mën naa nekk meewum xar wala meewum bëy wala meewum nag, bu mu ci mën a doon baax na. Nga tuur ko ci suuf waswasuur bi, nga rocc xob yi, nga yóbbu ko. Boo noppee nga bind tamit lii nga xam ne mooy fii jii dexa am na lim, limu jaysun wala limu laa taxaf, nga bind ko boole ko waswasuur boobu, nga kaasee ko ko, jox ko doomu aadama bi mu sangoo ko. Dañuy wax ne diiran 7 fan nit ki di ko sangoo, amul lépp lenn loo xam ne daf koy lijjanti ci àdduna muy jafe, ndax luy neexal yaram la. Nit ki nag jafe-jafe yi am yëpp ci kaw suuf, yaram bu naqari kese la. Waaye waswasuur, képp koo xam ne xam na dëgg-dëgg secret yi nga xam ne sama borom lamboo na ko ci jëm ci wàllu wërsëg, wàllu ubbi doomu aadama, ci wàllu bayre, ci wàllu yëkkati doomu aadama, nit ki situation bu mën a nekk ak xat-xat yu mën a nekk mën nga ko caa génn ala kulli haal. Waaye nag nga am reen ya ak li nga xam ne mooy reeni caxat, say mbir dina law, say mbir dina yëkkatiku, ak lu xat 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 ak lu jamono métti métti métti, yow maanaam da nga ca mucc. Dégg nga ci am ala kulli haal sëriñ dégg.
Sëñ bi, dama gis ngay liggéey sachet yoo xamante ni sachet yu mucc ayib la te produit yu baax la, parce que gis naa ne nit ñi tamit bëgg nañ ko te ñu ngi koy jël. Mu mel ne ndoxum siti, lan éjaculation précoce ak li nga xamante ni moom mooy raxas deret, tension, waaye li nga xamante ni mooy hémorroïde ak diabète tamit. Gis naa ne sunguf bi loolu lépp dañ ko cee composé, mi ngi ñu bind nii.
Waaw, lii suñuy garab la, ñun ñoo koy liggéey. Jiggaani wuñ ko fenn, dëkk fii ci réew mi, dëkk Saalum. Lépp loo xam ne wax nañ la ko fii, lu ñu xam la, lu ñu maîtriser la te lu ñu faj la. Damaa bëgg fajum cosaan doomu aadama yi delluwaat ci. Ndax bari na nit ñoo xam ne tey jii dañoo jox bopp en 100% médecine yi nga xam ne ñooy mbirum nasaraan yi. Te fekk ne li leen di faj lii la. Nit ku nekk dañuy wax ne sa tawat am na tawat yoo xam ne réew ma nga dëkk gàncax googu rek ñoo koy mën a saafara. Kon lu nit ñi mën a xam la. Lii nag garab la yoo xam ne képp koo xam ne jox naa la ko, balaa ma la ko jox nag man damay xam sa feebar ba noppi. Li ma lay wax lu leer la, demal hôpital ñi génn la sa jàngoro, nga ñëw nga toog. Bu ma la waxee ne la traitement bi 10 jours la wala 15 jours la wala 20 jours la, bu mu ci mën a doon rek ba ma wax la ko, bu fan yooyu passé ma joxaat la ne demal hôpital nga xool li ñu la waxoon ak li ñu la waxaat dina bokk. Su fekkee ne dañ la wax ne kat fi feebar bi taxawoon la taxawee ba fii may wax ak yow, ma jëlaat sa xaalis delloo la ko, ndax man kat lépp loo xam ne dama koy liggéey dama see jiital sama borom bi tabaaraka wa taala ala ji dégg. Waaye li ma bëgg mooy gouvernement bi gën a dooleel ñi nga xam ne ay médecine traditionnelle.
Ñu taxaw fii ci réew mi bëgg a liggéey, bëgg nañ fee liggéey liggéey bu am solo. Te ci kàttanu Yàlla ñu ngi ci projet yoo xam ne incha Allahu taala bu noppee dañoo bëgg tabax loo xam ne ab hôpital lay doon boo xam ne mbooleem jàngoro yi nga xam ne mu ngi dal doomu aadama yi ci réew mi dinañ ko saafara incha Allahu taala, Alaaji dégg.
Ay ca mbokk yi, numéro téléphone Serigne Mor Siñaan mi ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Serigne bi, gis naa fi ndomba goo xamante ni xam naa ne fonk nga ko, ndax fi ma gis nga génne ko ci suufu waxande wi la. Ndomba gi ndomba gu weex tàll la, bootali tamit gaw yi tamit dafa weex. Ndomba gi ci lu muy dox?
Ndomb gi ndomb la goo xam ne 12 gaw lañ koy woowee lay àndal. Waaye beneen mbir mi nga xam ne mi ngi ci mooy ndomb gi xarum benn melo lañ koy owee. Képp koo xam ne dañ la koy liggéeyal, dañuy wut xarum benn melo ñu lor ko, ndawal ga dañ koy sarax, jël ndomb gi liggéeyal la ko. Waaye lépp loo xam ne dañuy wax ne ku ko takk du accident, du lab ci ndox, te it caabi du ko féete ginnaaw la fekk mu ngi ànd ak moom. Dañuy wax ne bërëb boo mën a nekk wala foo xam ne ay alkaati nga fa wala ñu ne ay bandi nga fa ak lu mu danger danger, dañ lay wax ne la jaaral, di nga fa jaar ci jàmm, di nga jàll ci jàmm incha Allahu rabbi. Waaye dañuy paaka du la dugg, jaasi du la dugg, te kenn du la mën a fakkasal. Ndomb gi nag ndomb la goo xam ne képp koo xam ne yaa ngi dox ci kaw suuf rek war nga ko am. Képp kuy dox ci kaw suuf war nga ko am. Lii cosaan la loo xam ne suñuy maam ñoo ngi fi bàyyil, te yaakaar naa ku ñëw Kër Laay Ramata wala Ndukkumaan dégg nga ndomb gi, ala kulli haal, Alaaji dégg.
Ndomba gaa ngi noonu mbokk yi, kon numéro yaa ngi noonu affiché. Sëñ bi, gis naa ne nag juugu dërëm laa fi gis, man gëj naa gis dërëm. Dërëm nag jamono ji am na ci ñoo xamante ni boo leen ko doon laaj pour ñu génneel la ko du yomb de. Kër gi daal bëri na dërëm.
Waa dërëm yi liñ ciy liggéey mu nekk njëriñ loo xam ne ci doomu aadama képp la jëm, rawatina ci mbirum li nga xam ne mooy cat. Liggéey bi ñu koy liggéey nag mooy ci Faatiha ba xam ne kulli aaya 92 wa in yakkaadu la sina kafaru. 92 fois 7 nag, Faatiha juróom-ñaari aaya la, 92 fois 7 dafay jàpp ismu jalaal 644. Dañuy wax ne képp koo xam ne yaa ngi koy sangoo, amut doomu aadama bu la mën a catu, du jinne, du rab, du seytaan, du bët bu ay, du làmmiñ bu ay. Kon lii ñëpp ko war a xam, xam yoon woowu, xam liggéey bi nga xam ni doomu aadama war nañ koo liggéey ngir saafara li nga xam ne mooy cat. Bëri na ñoo xam ne tey ji ñu ngi gàtt fan wala seeni liggéey di yàqu wala fépp foo xam ne yaakaar nañ leen fa ab liggéey du mën a sotti, mbirum cat dong moo ko waral. Papier yu nit ñi di déposé ngir bëgg am liggéey duñ ko mën a am, loolu cat moo koy waral. Kon doomu aadama bi lii priorité ci moom mu war koo jiital ci wàllu ñaan Yàlla mooy ñaan Yàlla mucc ci cat ba noppi. Cat nag amul benn doomu aadama boo xam ne bàyyi na ko fi, muy sëriñ di takk der di mboolem doomu aadama boo xam ne yaa ngi ci kaw suuf rek war ngay ñaanlu ci mbirum cat. Ndax képp koo xam ne xam na ko, xam ne mboolem yonent yi fi mos a jaar ak xutbu samaan yëpp dañ ne ñaan Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala di mucc ci li nga xam ne mooy cat. Waaye nag dërëm yi moom liggéey boobu lañ ciy liggéey. Am na beneen yoon boo xam ne dañ koy liggéey ngir ubbi doomu aadama bi. Waaye lépp loo xam ne daf koy sàkkatu ci wàllu wërsëg, insha Allahu taala sunu borom bi dina ko yombalal ala kulli haal.
Sëriñ Mor Siñaan, tey am na ñu nekk bitim réew am jafe-jafe papier, ñooñee tamit fan nga mën a jaar ak ñoom ba dimbali leen, parce que sénégalais yi ci diaspora bi sonn nañu.
Waaw, mbirum papier li nga xam ne doon naa ko ci wax, du ma ko changé benn yoon. Ndax sama kàddu raw na ba noppi. Mooy du ma ci ñaanal nit di ko ci laaj dërëm. Képp koo xam ne maa lay ñaanal ci kii, dama lay ñaanal te Yàlla rek tax. La nga xam ne moo mëntu ñàkk mooy képp koo xam ne ñëw nga dénk ma aajo muy mbirum papier, dinañ ko xool. Xool ba moom ala kulli haal di nga ko fay. Lépp loo xam ne génn ci wàllu sarax, bu fekkee moo ko gàllankoor, dinañ la ko wax ne la génn sarax sàngam ak sarax sàngam, sa papier dina jàppandi incha Allahu rabbi. Bu fekkee mbirum ñaan Yàlla la laaj nag, la nga xam ne ñu ngi koy ñaanalee nit ñi ci Yàlla, ñi am ay papier ñi fay jaar ak mbooleem koo xam ne jaar nañ fa yow nga am papier, dañ fa jaar ak yow li waccillaahi, def ko àddiyee ki nga xam ne mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di ko defal tamit li nga xam ne suñuy mbokk leen dëkk ci réew mi, nekk ci yeneen i réew. Kon jullit nag kenn ku ne jullit loolu rek la mën a jëriñ morom bi. Waaye mbirum papier moom li ma ci wax, li tax ma def loolu nag mooy ñu bëri dañ leen cee nax. Xaalis buñ mës a liggéey ci àdduna weexale nañ ko ngir mbirum papier te mënuñu am papier. Léegi nag loolu ñun dañ koy def ab liggéey boo xam ne dañ koy jaamoo suñu borom tabaaraka wa taala ngir dimbale mboolem koo xam ne yaa ngi sàkku ay papier te mënoo ko am.
Waxoon nga ma tamit ne ma xoolal jigéen gi nga xamante ni ñëpp tegg nañ ko fi, takk ay moromam ba ko fi, mu ñëw ma wan la ne secret jëkkër am na. Tey jigéen ñi nekk ci dëkk bi taxawaalu te nekkul seen sago bëri na, parce que tey ku sañoon tamit toog ci sa lalu jëkkër ñu lay muur naan la tey jii mooy sa bis bi nga xamante ni sa bàjjan yi toog, sa mbokk yi toog, ñëpp siggi. Mais xale yi fi mu toll nii ñoom ñooy neexal góor ñi sax pour góor ñi takk leen.
Waaw, loolu jafe-jafe rek moo am. Mu ngi tàmbalee nag ci taamu, surtout ci jigéen ñi. Am na ñoo xam ne nag mbiru rab moo ko waral, ñii mbirum cat boo xam ne dafay yàgg ci seen yaram. Waaye képp koo xam ne bëgg nga boroom kër, Yàlla def ñi déggante.
Xam sabab ba, incha Allahu taala, lañ lay liggéeyal, bu ñu la ko liggéeyee fii ak 40 guddi, ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala, di nga am borom kër. Ndax képp koo xam ne nag xam nga Alxuraan, xam aaya bi nga xam ne wala tamudanna aynayka, xam nga ko bu xam bu wér, képp koo xam ne liggéeyal nga ko téere boobu balaa tilim ci yaram moom, incha Allahu taala dina dégg alxayri alaaj dégg.
Sëñ bi, da nga daan dégg ñu naan la diw moo yor jaaro bi wala diw mooy borom jaaro bi, waaye tey ñu bëri tekk nañ seen i jaaro. Li ko waral mooy pour nga gis jaaro bu assuré moom moo jafe. Mais gis nañ ne daal toujours ba tey ñi daan jël si jaaro yi ci yow ñi ngi ñëw ba tey di jël si jaaro yi. Lan nga leen wan ak ban preuve nga leen wan ba saa su nekk dañuy gis na jaaro bi daal ñu ngi ciy gis seen bopp? Parce que jaaro tamit soo ko takkee te gisoo ci sa bopp, tekk ko moo gën.
Waaw, jaaro nag yaakaar naa su ma juumul c'est la première fois nga dégg ma wax ci.
Mosoo cee wax.
Mosuma wax ci jaaro. Waaye wax gi nga xam dañ ko ciy wax it, dañ koy wax rek ngir leeral. Doomu aadama bi nekk dafa am ci biddiw bu mu bokk. Doomu aadama bu nekk dafa am ci tabbixa bu muy bokk. Doomu aadama bu nekk dafa am loo xam ne mooy couleur am. Loolu nag nit ki mënu koo xam lu dul ne dafa dem ci sëriñ boo xam ne xam na li nga xam ne mooy xam-xamu xel mu nujum, mu génneel ko couleuru jaaroom. Jaaro bi nga xam ne dañ koy liggéey mu nekk secret boo xam ne bu wér la. Te sunu maam jox ñu ko, maam ji ñu ko joxee mu ngi dund, mu may dégg. Mooy bàgg bi nga xam ne moom la ñu bàggu islaam. Bàggu islaam na boo ko déggee dafay dox ci pouvoir doomu aadama bi. Dañuy wax ne it kenn du ko jox ab yéeféer, waaye it kenn du ko jox ab naafeq. Waaye pouvoir bi nga xam ne daf ko àndal nag, dañuy wax ne képp koo xam ne takk na ko, doomu aadama yi di nga yëkkati ko ci ñoom, nit ñi dinañ la sopp ci loo xam ne duñu ànd ak seen sago. Waaye it wërsëg dina la jógee ndeyjoor ak càmmooy ba yow ci sa jëmmi bopp sax say mbiri bopp dina dem ba jaaxal la. Waaye li ma mën a wax mooy képp koo xam ne maa ngi la koy jox, bépp jaaro boo takkoon da nga koy tekki. Lépp loo xam ne it daf koo laaj, dañ la ko wax nga koy def. Muy jaaro bi kenn du ko takk di def naka sudul noonu, maanaam mbiru sobeek yooyu daf koy yàq. Waaye ginnaaw bi nga xam ne dañ la koy joxe, dafa am ay sangat yoo xam ne daf koy àndal. 7 fan nga koy sangat sangat yi. Ñu ci 7 fan yooyu tamit, waxtu wu nekk saa yoo sangoo dafa am looy wirde wala boog ñu la koy wirdal. Bu fekkee mënoo wirde, bu noppee rek jeex na. La kulli àll moom bàgg bi ak yëkkati ko lay doon. Bàggu islam, yaakaar naa c'est la première fois nga dégg sëriñ bu taxaw di ko leeral ci internet. Wallahi la secret bu wér la. Waaye kenn du ko jox am naafeq, kenn du ko jox koo xam ne doo jullit. Loolu nag boo sa li tax waraloon lool mooy bàggub cosaan la bu yàgg. Raw ca jamono ñu mag ña nga xam ne naafeq yi dañ daan bañ ñi am yenn pouvoir yi, waaye ñi nga xam ne nekkuñu noonu ay jullit tamit dañ daan bañ ñi am yenn pouvoir yi. Kon nag bii bàggu islam bi ab jullit moo ko tax a jóg, boo xam ne dafa lottu, jullit boo xam ne dafa sonn, wala jullit boo xam ne dafa bëgg a yëkkatiku, bëgg am pouvoir, bëgg doomu aadama di ko bàyyi xel, ala kulli haal ñu liggéeyal ko ci kàttanu sunu borom.
Ousmane Sonko dafa waxoon ne projet la bëgg. Ñu xool métit bi amoon Kër Massar bërkaati démb, dafa waxaat ne demul, maanaam projet du am. Tey bu fekkee ne juge bi wala procureur def ne nañ ko andil Sonko, bu boobaa lan nga jàpp ne moo mën a xew ci dëkk bi, ak boo doon digal Sonko lan nga koy digal?
Waaw, li nga xam ne dama koy wax, bu fekkee moo ko wax, ndax loolu dara leeruma ci.
Non, moo ko wax.
Moo ko wax.
Vidéo yaa ngi circulé.
Mbirum politique it man nekkul loo xam ne dama koy suivre à 100%. Waaye li ma ci mën a wax mooy, bu fekkee ne dafa war a wuy ji, na wuy ji. Te xam ne am na nit ñu ko bëgg, te am na nit ñoo xam ne jaral na leen ñu joxe seen bakkan. Kon na wuy ji te it ñu teg ko ci yoon, ndax xam naa ne bis bu wuy jooy tamit te ñi nga xam ne ñoo ko war a àtte teguñu ko ci yoon, Sénégal yi dinañ génn. Ndax Sénégalais moom lu mu la bañ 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 sax bëggul kuy néewal doole doomu aadama. Waaye li nga xam ne dañ ko ciy bañ muy mbirum taal réew. Lépp loo xam ne dafay indi violence rek nañ ko daw ci réew mi. Ndax nag réew mi képp ku bëgg mu tàkk, dama yaakaar da nga fi amul dara. Te it ñi ñaan ay politiciens, ci sama gis-gisu bopp ak li sama jàngatu bopp, ñoo fi gën a néew li ci réew mi. Waaye tey ku fi am entreprise wala nga am fi li nga xam ne moom mooy ay kër yoo xam ne da nga ciy liggéey, wala nga am fi ay place, wala nga yor nekk ci marché, di nga bëgg lu nekk ba mu des réew mu tàkk. Kon nañ ñu waxtaan, kilifa yi nga xam ne war nañu waxtaan, ñu waxtaan ci fi ñu war, fépp foo xam ne war nañ faa dem, ñu dem fa, ñu waxtaanee ko. Nit ku nekk cër bala sama borom tabaaraka wa taala dénk, ñu nangul la ko. Waaye kilifa diini yi nga xam ne war nañoo wax, ñu wax ak ki nga xam ne mooy président de la république Macky Sall, ñu fexe xool mbir yi nan lañ koy tegee ci yoon, teg mbir lépp loo xam ne coow la rek ci suuf. Ndax coow lii nga xam ne ñu ngi koy gis, bu fekkee ne am na lu bëree bëri mën na cee xew. Kon ñun liñ war ñun ñaan ci Yàlla suñu borom tabaaraka taala ci suñu kurus ba coow li bañ a am, ndax coow bu amee bakkan yu bëree bëree bëri, deret yu bëree bëri bëri mën na ci tuuru. Kon nag nañ ñaan ci Yàlla te wàcc ay kaamil, génn ay sarax ngir Yàlla def ko te réew mi rek tax. Lépp loo xam ne luy jur violence la tamit ñu teg ko ci suuf te jëmmi Yàlla tax, te xam ne ñun amuñu fu dul Sénégal. Sénégal lañ bëgg, Sénégal lañ dëkk, te it Sénégal dong la ñuy yaakaaroo. Nañ teg ci yoon ci mbir yi. Ñu Ousmane Sonko tamit mu xool yenn kàddu yi nga xam ne daf koy génn ci làmmiñam, xool ni mu gën a tegginee, xool noo xam ne ay kilifa lañ tey dañ ko sopp, dañ ko bëgg, te am na ñoo xam ne mën nañoo génn tey joxe seen bakkan ci lu dul loo xam ne du ko jar. Kon nañ waxtaan rek, lépp ñu def ko waxtaanee ko, xool nan lañ koy nëpp nëppale ba mu sedd, ba réew mi nekk ci jàmm ak salaam. Waaye buñ ko defut, Gàllankoor mën naa am, te gàllankoor bu amee ci ñun ñëpp lay wàcc, buy wàccut ci man it dina wàcc ci koo xam ne suñu njaboot lañ doon. Kon nañu ñaanal réew mi, jéem a def ay sarax, ñaan di wàccillaahi, wàcc ay kaamil, Sénégal ci suñu borom def fi jàmm.
Sëñ Mor Siñaan, gis naa ne ci garab yi, gis naa tamit ñu bind ci benn ne tànk yu metti ak bopp yu metti ak li nga xamante ni moom mooy feebar yi ndigg ak nit ku lekk dara ñam mu nekk ci biiram bi tamit yaakaar naa da koy gindi.
Waaw, mboolem jàngoro yi nga xam ne xam nañ aw turam te dëkk nekk ñi koy ñi muy dal ñi nekk ci réew mi, jëm ci ndoxum sit, hémorroïde, tànk yu métti, ndigg luy métti, lépp loo xam ne dafay dal doomu aadama, buñ ci déggante ba mën koo saafara ci kàttanu borom bi tabaaraka wa taala, dinaa la wax ne kat boo jaaree fii ak fii dinañ la liggéeyal, dinañ la faj incha allahu rabbi. Loolu du ma ci bëgg a sori ndax kat ñi ciy wax dafa bari, waaye dafa am benn liggéey boo xam ne dama ko ci bëgg liggéey. Kon lii sa lancement la rek, te buñ ca yegg incha allahu rabbi, buñ taxawalee li ñuy taxawal ci kàttanu Yàlla, di nga déplacé, di nga fa ñëw, tey di nga xam ne ñun li ñuy wax luñ xam la, luñ maîtriser la incha allahu rabbi. Alaaj dégg.
Dafa am cuuraay buy jar ay millions.
Waaw, cuuraay yi jar ay millions am na. Incha Allah am na. Ndax tey cuuraay yi nga xam ne boo demee ci suñu mbokk naar yi dañ ko faral di jëfandikoo lu bari ñoom, même bu dul xalwatu sax, waaye bu dee ci ñun ñi nga xam ne tey ci réew mi lañ bokk, lañ dëkk, ñi ci ëpp ci ñun wala man boog ak mboolem sëriñ, sama mbokki sëriñ si nga xam ne xam nañ ko, ci yoon xalwatu lañ koy jëfandikoo. Ndax tey boo demee ci cuuraay bi nga xam ne moom la ñuy wax wut al mulku, kilo bi rek 12 millions 500 lay jar. Moom wut al mulk. Bu dee wut al sultaan, wut sultaan, kooku mooy jar kilo bi 7 millions. Wut al hindi mooy jar 6 millions. Faasux moom mooy jar 1 million. Li nga xam ne mooy safraan bi, kooku mooy jar 500 000 lay jar kilo bi. Waaye daf ci am cuuraay yoo xam ne waxuma la ngay dem ci nit sax di ko ñaanloo, waaye boo koy suuroo da ngay ubbeeku ci wàllu wërsëg. Waaye dafa am cuuraay yoo xam ne bu ko nit ki di suuroo dafay dindi lépp loo xam ne tilim tilim la nekk ci yaramu doomu aadama yi. Alaaj dégg, lu mat a xam la nag, lu mat a gëstu la, ndax ay secret ngi ci. Bu fekkee dem nga ba toll foo xam ne yow wóolutoo benn sëriñ ak fi jamono ji toll ak yàqu-yàqu yi, na nga dem gëstu ji mbirum cuuraay nga koy jëfandikoo, ndax kilifa yu mag yi nekk fii ci réew mi, waxuma la kilifa aada yi, waaye kilifa diini yëpp dañ koy jëfandikoo ala kulli haal.
Jigéen ñi moom gowe saaf rek lañ xam.
Ah, loolu mën naa am baax na ci ñoom, waaye li nga xam ne moo jëm ci wàllu wërsëg ak dindi tilim tilim yaram, moom cuuraay yii ma la wax moom ngay dem gëstu ji. Ñun nag liñ koy soxloo muy yoonu xalwatu ci mbirum ñaan Yàlla, ndax am na loo xam ne dafa seer, nit ki mënu koy jënd kilo sax, ay gramme rek ngay jënd. Bu dee xuutal mulk bi, gramme bi moom la ñuy jaayee 12 millions 500, 12 500. Kon loolu boo ci amee 5 grammes, lépp loo xam ne bëgg nga ko cee def, bu dee ci wàllu xalwatu rek mën nga cee dugg xalwatu ba génn incha allahu rabbi. Alaaj dégg.
Sëriñ bi, la ngay tàggatoo ak lay wax askan wi lay topp di la suivre ci MPROD TV, waaye di yëgalaale mbokk yi ne ziaru annuel bay am ca fi nga xamante ni mooy Kër Laay Ramata le 25 février la 2023, muy sa bisub maam boo xamante ni chaque année dañ koy def, muy màggal gu rëy rëy.
Waaw, maa ngi woo ci màggalu sama maam gii di Sëriñ Omar Siñaan ci 2023 bi. Képp koo xam ne yaa ngi wax ashadu an la ilaha illallah rek, maa ngi la ci woo, ndax kat moom wóllëre jullit yëpp la woon, muy murit yi di xaadar yi di laahin, ñëpp la yemeloon. Ndax sunu kër gi kat wóllëre wu nekk ba tey ñu ngi koy doxal. Sama maam na nekkoon jàmbaar ci liggéey Sëriñ Tuubaa Seexul Xadiim, di ko liggéeyal ba mu seexal ko. Te it liggéey boo xam ne ba tey fii may xew liggéey baa ngi continuer, ndax diirub dundam dafa am tool boo xam ne da ko bàyyi woon fii ci moo ngi walalaan, ñu ngi koy bàyyi ba fi may xew. Képp ku fi nekk xalifa général du murit, ñu ngi la koy jébbal. Kon nag loolu liggéey la boo xam ne dafay continuer. Kon nag bis bi ñu ngi ci woo ñëpp, di wax ne képp koo xam ne dégg nga sama kàddu rek, ñu ngi lay invité ci bis bi incha allahu rabbi, Kër Laahin Ramata le 25 incha allahu rabbi. Jërëjëf alaaj dégg, wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ay coo dégg ngeen waxtaan wu am solo wi ñu seqoon ak Serigne Mor Siñaan, di kilifa, di ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Mbokk yi, muy borom xam-xam, di koo xamante ni tey boo ko dégloo muy wax nga xam ne kii di wax dafa am lu Yàlla def ci moom. Diggu Saalum la dëkk, waaye ci xolu Saalum la dëkk. Dëkk bi mu dëkk tey lasraar, damay wax naan bokk na ci bërëb yi ñu ko gën a jàngalee Sénégal. Bëri na borom xam-xam yoo xamante ni kër maami jëmm ji la ñu génnee tey ba mën a toog di faj aajo yi jàmm ñi. Mbokk yi, kii moo doon du sëñ Omar, waaye kii moo dëkk Kër Laay Ramata. Mbokk yi, kii mooy doomu Ndukumaan Serigne Omar Siñaan. Numéro yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jey Muhammad Rasulullah.